Am na ñu ni Sëñ Tuubaa ko bind, am na ñu ni bind ko, waaye lu ci mën a am rek mooy wax ji moom wax ju rafet la. Borom kalaamun dafa ni: kalaamun qadiimun laa yumallu samaahu, tanazzaha an qawlin wa fi'lin wa niyyati. Bi astafi min kulli daa'in wa nuuruhu dalilun li qalbi inda Jahlin wa hayrati. Fa yaa rabbi mattixni bi sirri xurufihi wa naar bi qalbi wa sam'i wa muxlati. Mu ni kalaamun qadiimun, waxi aji jëkk ji, te mooy Alquran di waxi suñu borom ñi nga xam ne mooy aji jëkk di xadim. Mu ne kalaamun qadiimun laa yumallu samaahu, waxi aji jëkk ji daal ki koy déglu te xam ko du yokkat, du ci tayal, du ci deltu gannaaw. Mu ni tanazzaha an qawlin wa fi'lin wa niyyati, wax la joo xam ni dañ na ci, sell na ci mboolem jëfi doomu aadama, sell na ci mboolem waxi doomu aadama, daray waxi doomu aadama wala daray jëfi doomu aadama nekkul ci wax jooju le. Mu ni wa niyati, sama yéene nag man Seexal Xadim, bu fekkee moo bind téere bi, mu ni wa niyati, sama yéene man Seexal Xadim, bihi ci Alquran, astafi moom lay saafara woo, min kulli daa'in sama bépp jàngoro. Mu ni naka noonu kat wa nuuruhu leeru Alquran dalilun mooy sama tegtal ci sama xol, dalilun li qalbi. Mu ne ko kañ? Mu ne inda jaxli, inda jaxli, inda jaxli, jamono ba ma nga xamee ne gëlëm naa, waxtu ma gëlëmee rek Alquran moom laay def lamp bi nga xam ne moom laay niite muy sama torche. Mu ne fa yaa rabbi matixni, suñ borom maa ngi lay ñaan nga xéewalal ma bi sirri urufihi, ci secret yi arafi Alquran, nga xéewalal ma ci, defal ma ci barke, defal ma ci teraanga. Wa nuuruhu, leeru Alquran yi tamit ci moom laay leerloo lan sama xol. Naka noonu it moom laay leere sama dégg, moom laa koy leerale. Mu ni Alquran mooy leeru sama nagu bët wa muxlati yi. Alquran moom nga xam ni sëriñ su mag si fi nekkoon jàngoon ko xam ko, boo masaana dem ci seen taali jàngu yi, da ngay gis doomu taal bi day tolloog si ñoom sàkket ni. Alquran, xam ngeen ni ulamaa yi dañu ni inda zikri saalihiina tanzilu rahma, wax wu ñuy waxtaanee gaa yi Yàlla yi, suñ borom day wàcc yërmandeem te ñu koy waxtaane. Ma ni kon rawatina nag ñi nga xam ne Alquran a leen teral, ndegam ñi nga xam ni tedd nañ ba booy waxtaane Yàlla day wàcc yërmandeem te ñu koy waxtaane, rawatina Alquran mi nga xam ni moo leen teral. Gaa ñooñu bi leen Alquran teralee ba jóge fi, seeni doom wuutu leen, waroon na taxaw taxawaayu seen waajur ya, jàngale Alquran def ko muy seen métier, waaye defuñu ko. Bi fi seeni waajur jógee, dañoo coup d'état Alquran, ñoom ñëpp dañ koo coup d'état, wan gannaaw Alquran, demal ci taali jàngi sëriñ si fi nekkoon, sëriñ si mag si, képp kenn ci ñoom seen njaboot daw nañ wàcc daara Alquran yi, dem ci dëkki teer yi, wala mu lijjanti visa dem bitim réew. Fi mu ne sax waa ji boo ko dee jàngal Alquran, yàkkamtee wàcc jàng Alquran ba ni coow bitim réew. Ana lu ko waral? Moo di ñi nga xam ne ñoo waroon a taxaw Alquran te doon ko ci seeni waajur yi ñoo taxawul Alquran dañ ko war a taxawoo. Ñoom dañoo yor li gën. Bu ñu yoree li gën ba noppi, wan sëriñ bi nga xam ni moom fi waajuram bàyyi ko, mu waroon a toog jàngale Alquran. Ginnaaw bi nga xamee ne toogul jàngale Alquran, waroon naa wut ndaw loo xam ni bokk mokkal na Alquran, mu teg ko ca daara ja muy jàngale Alquran, mu di ko teral, waaye yëkkati 1 million may ko waykat bi nga xam ni moo ko ni sa baay moo def nangam, def nangam, wala sa maam rey diw, rey diw, wala sa maama defoon nangam ak nangam. Yëkkati 1 million may ko waykat boobu ci ab roq moo ko gënal teral jàngalekat Alquran bi. Amul kenn ci ñoom moo ko doon waxee barki démb ci conférence bi ñu doon def Touba, bi ma waxtaanee ci mbir mu mel noonu, bi ma waxee loolu te ñu gis ni dañoo yaakaar ni dama dal ci kaw sëriñ si. Déedéet, ma ne yéen sëriñ si nga xam ni yéen a teewee jotaay bi, amul kenn ci yéen koo xam ni mën nañoo wax ni yëkkati na doomam ju mu jur, daal di diw dee jàngalekatu Alquran la, xaaral ma may ko ko ngir jëmmi Yàlla ak Alquran.
Wala mu yëkkati kër ni xaaral may ko jiw ngir Yàlla ak Alxuraan, wala mu yëkkati alal ni xaaral ma jox ko jiw ngir Yàlla ak Alxuraan. Déedéet, yéen ñëpp seen doom yi tukkikat yi doom ngeen ko may. Su ko defee jàngkati Alxuraan yi ñoom it dañu wan gannaaw Alxuraan ni gannaaw léegi alal lay maye daraja, bay boo ñu wan gannaaw Alxuraan dañu ci alal comme ñëpp rek. Waaye bu fekkoon te ne ñooñu teral nañu leen, daañu toog jàngal Alxuraan. Dëgg la, mokk Alxuraan du fardul ay ni fardu kifaaya la, waaye waxtu bu ñu demee ba nga xam ni amatul kenn ko mokk Alxuraan ci kaw suuf, bakkaar bi day matale ñëpp, du bàyyi kenn. Sallallahu alayhi wa sallam nee na woon képp koo xam ne ci yéen mokkal na njëlbeenu sóoratu Kahfi 10 aaya, suñu borom tabaraka wa taala dana ko musal ci ayu masix dajjal ak fitnay masix dajjal. Xam ngeen ni masix dajjal lu doy waar la, ba booy taaye sax di ci muslu. Masix dajjal lu muy tekki? Lu muy tekki mooy fenkat rek lay tekki. Ñu tàmbalee ci bopp sóoratu Kahfi ba ngay dem ci fa suñu borom di waxe naan rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasadan, mu ni képp koo xam ne mokkal diggante boobule, suñu borom dina la musal ci ay masix dajjal. Masix dajjal nag ay dajjal la yu bare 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 bari. Masix dajjal bu ñu ko seetee, bu la neexee nga tuddee ko occidentaux yi ñooy ñoom ñooy masix dajjal. Alquran ak ñuy wax ci bi mu naan inna yaajuuja wa maajuuja mufsiduuna fil ardi. Bu ñu seetee occidentaux yi ñoom ñëpp ay yaajuuja ki maajuuja rek la ñu. Internet ngi nii, lépp lu yàq xelum jullit def nañ ko ci bépp jullit boo xam ni settantuloo. Xam ngeen ni masix dajjal ak yaajuuja ak maajuuja yëpp ay système rek la ñu. Buñ ko séentoo doomu aadama, jëmmi doomu aadama juy ñëw de, déedéet, système la rek boo xam ne dañ koy tëral ba nangu li jullit ñi amoon te mooy ak ngëm Yàlla. Bu ko defee lan moo fay des? Xarakaat yëngu, së sikki, kabar, sëlmal, dem. Waaye al imaanu billahi moom dara, tawhid dara. Jullit ñi ci baree baree bari tubaab yi rekk dañ seen ngëm te yëguñu ko. Kon bu fekkente ni alquran ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ni alquran, xam ngeen ni suñu borom ko jëkk a jàng, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom jàng na sóoratu Taaha ak sóoratu Yaasin 1000 at. Nee ñu bi mu ko jàngee moom suñu borom, malaaka yi dégg ko, malaaka yi yëpp dañoo àndandoon ni dañoo àndandoo wax ci seen làmmiñ ni tuubaa li ummatin yansilu alayhim xaasa, texe, mucc, teraanga ñeel na xeet bi nga xam ni wax ji ci ñoom lay wàcc, muy xeetu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ni masque yii ak suqe sabda yooyu yëpp lu ci soso la, wàccaale doon noonu. Benn gouverneur bu ñuy wax Xajjaaj Ibnu Yusufa moom moo ko ci sos, moo ko ci njëkk a sos. Booba nekkagul woon gouverneur, ndax jàngalekatu alxuraan la woon. Biñ ko falee gouverneur nag, ginnaaw bi lañ ko doog a fal gouverneur, waaye lu jiit ñu koy fal gouverneur ci la sosoon masque yi ak tomb yi, ni ko Sëñ Tuubaa waxe ci Masaalikul Jinaan ni wa sakluhu qad ahdasahu wa nuqat. Mu ni masque yi ak tomb yi yëpp sos nañ ko ci ngir lan? Siyaanatan min lahnihi faqat, ngir mën a aar alquran ba kenn du ci dugal benn yàq. Kon alquran lu yéeme la, lu doy waar la, lu diis la. Su ko defee ñu daal di jublu ci ñi tudde débat. Débat mooy li nga doon wax nangam ak nangam leeruma, dama bëgg nga leeralal ma.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh. Sëñ bi Sëriñ Moustapha Mbaye, sëñ bi, ginnaaw bi ñu rafetloo waxtaan bi, ñu ngi lay sant te di la ñaanal Yàlla subhanahu wa taala. Ginnaaw loolu, mbokk mi dafay laaj, ginnaaw bi mu nuyoo ne mu ne dafay laaj ndax soxna yi nga xam ne dañoo topp seen diine Ndax des leen war a seetaan wala des leen war a labiré? Te itam bu dee des leen war a labiré, nan lañ ñuy def ba labiré leen? Maanaam wan yoon lañuy jaar ba labiré leen? Ak boobu mu laaj mooy laaj bi njëkk.
Waaw, soxna yi nga xam ni toppuñu seen diine, wàcc nañ seen warugar, waaye ki leen responsable moo jëkk a wàcc seen warugar, muy ki nga xam ne moo yore seen kilifteef, moo xam borom kër bi la wala bàyyi bi. Bu yowmal xiyaamee ba suñu borom tabaraka wa taala teewal nit ak jinne ak malaayika, borom kër bi nga xam ne daf doon seetaan soxnaam ci lu neexul Yàlla ak yonentam alayhi salaatu wasalaam, bu keroogee suñu borom dana ko teewal ni ko sa soxna si lii muy def te daganut, mu ndax tere woon nga ko? Bu ko defee bu soxna si ne man kay kenn musumaa digal, kenn musumaa tere, suñu borom ni ko kon nag dañuy jël say bàkkaar sëf ko sa borom kër bi nga xam ne moo la war na digal, war laa tere, te digalu la, terewu la, mu dem sawara, yow nga dem àjjana. Bu fekkee ni digal nga ko, tere ko, mu lànk, bu ko digalee mu tëb, na ko waar. Su ko waaree fajul dara, mu gàddaay ko ca lal ba. Bu fajul dara, mu wutub yar te duma ko. Bu fajul dara nag, mu doog a woo mbokki ndaw si ak ay mbokki boppam, ñu waxtaan ngir lijjanti mbir moomee. Li xew léegi nag moo di ni ñu koy waxee, dañu ni yàqute xale yu jigéen ñi ak yàqute yu jigéen ñi ak xale yi daal cere la joo xam ni inde bee ko suus. Ma ne kon inde ji suus na cere ji bon, ndax mag ñi ci seen bopp ñoo digleetul, tereetuñu. Bu ñu seetee ni ma ko waxee woon, ci suñu kër kilifa yi la ñuy jëkkee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ni almaratu kullaha awratun ila wajhiha wa kafayha, jigéen léppam awra la ba mu des xar kanamam bi ak ñaari tënk loxoom yi. Bu ñu demee ci suñu kër sëriñ si, fekk seeni soxna xeesal ba weex. Taalib bi nga xam ne sëriñ bi la yaakaar, bu ne soxnaam Yàlla teral tam alayhi salaatu wasalaam, mu ni ko ah, moo ne sa sëriñ day soxnaam da koy def. Sallallahu alayhi wa sallam ni la ana laawul waasilata wal mustawsila. Yàlla na suñu borom rëbb ki nga xam ni day jokk karawam ak kaf koy jokkal. Nga ni sa soxna mees daa araam, ñu la waa kër sëñ diw dañ koy def. Yooyu yëpp di ay gàkk-gàkk yoo xam ni yu doy waar la, yu naqaree di jël. Ma wax ni kon ñi nga xam ne ñoo jiitu te war a jubbanti, ñoo jubbanteetuñ. Ndëngate gi seen kër la xew. Ginnaaw seen biir kër la xewee, yow taalibe bi lan moo la war? Moo di nga dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon rek: laa taxaata lil maxluuqi fi masiyatil xaaliqi. Dëgganut, yellut, jaaduwut, rafetul ñuy romb, ñuy topp benn mbindaafun ci merum aji bind ji. Su ko defee kon njaboot gi boo leen yarut nga yar leen, xàq la ju Yàlla gàll ci saw loos. Boo leen yarut, ëllëg yawmal xiyaam bala nga dugg àjjana lijjanti ko. Ñu dem si beneen laaj. Waaw, mu ni ndax jaal ci gaal gi, gaal gi dem xaru la. Foog naa ne am na benn rajo bu nekk Ndakaaru, invité woon nañ ma, waxoon naa fa lu mel noonu. Xam naa duñ ko tuddee xaru, waaye mën nañ koo tudde ni nit la koo xam ni ku ñàkk a wóolu Yàlla ngi noonu. Kii jaal ci gaal gi, wóolu ko ndax dana des wala du ci des, ngir lan? Alali àddina. Bakkan boobu day bu ci faatoo balaa jéggi siraat dana ko lay ak Yàlla. Ndax lu tax? Du sallallahu alayhi wa sallam moo ni atlubul ilmi walaw bi Siin, na ngeen sàkku ji xam-xam donte da ngeen di dem ba Siin. Mu ana kan ci xale yi moo mas a jóg laxas ndiggam lii ni day sàkku ji xam-xam ba jaral ko jaay bakkanam? Alali àddina tax nga jaay sa bakkan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne bokk na ci teraanga ji gën a tedd ci nit ki mooy wërsëg ba muy am mu amee ko ci réew ba mu dëkk. Waxuñu ni doomu aadama bi bu mu sàkku ji alal, ndax faaw mu am lu mu suturloo, Waaye bu demee ba bakkanam bi nga xam ne Yàlla daf ko bindoon ngir mu jaamu ko, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, bindu mën te jinne lu ñu jaamu ma, nga dem ba bakkan boobu nga di ko jaay ngir alali addina, te suñu borom ni wa maa min dabbatin fil ardi illa ala rizquha, boobaa weddi nga wax Yàlla, topp sa bakkan. Te képp ku jaay sa bakkan ci sa wanteer sa bakkan nga ma xiyam la nga gis sa di ko leeg suñu borom, ndax bakkan bi bindoo ko woon.